Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare waat. Ñëwaat nañ ci seen histoire yi nga xam ne nii chaque ay bis rek dañ ciy ñëw. Di leen wéy di abonné, di leen wéy di partager, di leen wéy di sem, di leen wéy di commentaire. Voilà, histoire bi nag dafa jëm ci, voilà, élève bi ak monsieur, maanaam élève bi ki koy jàngal. Voilà, histoire la boo xam ne ni nag mi ngi dox ci diggante Sala ak kii di Albertine. Voilà, Albertine nag ak Sala mi histoire bu yéeme la. Voilà, comme ni ngeen ko xamee rek, du ma ne amul ci société bi, waaye xam naa ne histoire la boo xam daal am na. Voilà, Sala ak monsieur di Albertine. Léegi nag Sala dafa nekk koo xam ne nii ku mën a jàng la, ku bëggum jàng, koo xam ne famille bi yépp dañoo aj seen yaakaar ci moom. Voilà, waaye Albertine nag daa nopp kii di Sala, maanaam dafa bëgg Sala. Waaye nag Sala gisul loolu. Sala moom lim gis mooy Albertine mi, waaw, da koo jàppee comme rakkam, comme doomam, moo tax mu koy jàppale ci wàllum njàngam. Voilà, da koy téye ci école bi, daanaka mën naa ne da koy jox ay cours di ko ber. Voilà, waaye ba léegi Sala moom jàpp na ni daal kii daal dafa nekk góoram wala da koo jàppee comme jarbaatam wala comme doomam, waaye fekk Albertine moom dafa nopp Sala, waaye Sala moom gisul loolu daal. Voilà, kon Albertine ak Sala saa su nekk te monsieur bi nag xam nga dafa mën a jàngale, waaye tund wi muy jàngalee nag moom dañ ko faa respecté. Waaye nag boo xefee liñ naan, voilà, dana xaw yi suturaam foofu, ndax moom ak Sala mi daal fa ñuy mujjee xam naa ne. Voilà, moo tax yéen ñi nga xam ne ay xale ngeen nekk ci école yi, di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax, gën leen a góorgóorlu nag. Voilà. Waa Sala nag wax dëgg Yàlla bëgg na njàng mi lool, day góorgóorlu ci njàng mi, ku fonk njàng mi la. Waaye daal musée bi di Albertine daal dafa mel ni moom chaque jour da koo teg soog rek, moom rek lay xool nag ci école bi. Élèves yi bu ñëwee moom la ñuy xool, bu ñëwee classe moom rek lay xool. Voilà, bu gaay bu ñëpp wàccee sax, voilà, daf fay des ak moom, voilà, di kaf ak moom ak ya ci ajoog yooyu noonu. Waaye ba tey rek mooy li ma leen wax rek, comme Sala moom xale la te am njàng lañ ko jàngaloo, te dañ koo jàngaloo. Wax dëgg Yàlla jàpp na ni moom, wax dëgg Yàlla, kii di maître am bi moom xoolewu ko beneen bët lu dul bëtub doom wala bëtu rakk wala bëtu nijaay. Waaye ndeka moom am na lu muy préparé, am na lu mu bëgg. Moo tax daal chaque jour, saa su nekk nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, ndax am na yoo xam ne boo ko bëggee rek nit ñu baree bari ci la ñuy jaare, wala daanaka mën naa ne nit ki ci lay jaare bëgg la caa profito, ndax loolu mu ngi ci société bi. Waaye daal Sala daal wax dëgg Yàlla jàppoon na ni daal, voilà, kii di Albertine moom da ko bëgg nii rek, da ko bëgg a jàppale, da ko fonk. Voilà. Waaw, Sala nag li ko jaaxal mooy daa amuk tiitaange, ndax wax dëgg Yàlla dafay gis ne moom ak ay morom bu ñu demee école jàngi, moromam yëpp dañuy wàcc dem, waaye daf fay def rek monsieur da koy téye foofu noonu. Waaw, te da koy wax yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla jàpp na ne yooyu daal ay wax yu doyee di la, voilà, wax la yoo xam daal daf koo bett. Moo tax fi mu toll mu toog fii di xalaat, voilà, di xalaat, voilà, di am yaraage, voilà, di jàpp ne voilà, non, kii moom, voilà, est-ce que amul leneen lu mu bëgg? Waaye wax dëgg Yàlla man jàppoon naa ni moom Albertine di sama maître, voilà, du ma xoolee leneen lu dul wax dëgg Yàlla. Wax li ma wax nag man xaw na ma touché, voilà, dépassé na ma, moo tax faaw ma xalaat ci. Moo tax mu toog nii xalaat, mu wéet ci néegam nii di ci xalaat. Voilà, parfois sax affaire bi daf koy xaw a jëlee kaw daal. Voilà, loolu day am. Waaye monsieur moom am na lu mu ko wax loo xam ne wax dëgg Yàlla loolu moo tax mu ñëw toog fii di xalaat, ndax moom jàppoon na ni lu egg ak moom foofu noonu daal. Voilà. Waaw, ba tey nag Albertine maître bi gis nga téye na ko ci école bi, ñëpp wàcc nañ, mu téye ko ci école bi, muy wax ak moom lu jëm ci, voilà, affaire mbëggeel ak ya ci ajo ak yooyu noonu, dama laa bëgg ak ya ci aju. Waaye xale bi xamal ko ni ko man de dañ may jàngaloo, man damay xale te dama am avenir, te sama yaay ak sama papa man lañ yaakaar, te man it wax dëgg Yàlla may seen avenir, te yow xam nga ni xam nga loolu bu baax a baax. Chaque jour ñu ngi may nemmeeku, ñu ngi may jàppale, waaye yow nag yow sama maître nga, yaa may jàngal. Voilà, waaye nag am na loo xam ne moom wax dëgg Yàlla waruñu ko seqagul, ndax man xale laa. Voilà, xam nga rek yaa ma gën a xam. Moo tax histoire yu mel nii dafay am. Voilà, dafay am lu baree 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 bare. Voilà, Moo tax chaque jour saa su nekk xale yi dañuy gën a téye seen bopp bu baax te xam ne jàng rek lañ leen sant. Voilà, àdduna neexut, voilà, jamono dafa soppeeku. Voilà, moo tax ñu mel ne Albertine moom. Waaw, ba tey rek, waaw, Sala ba léegi mi ngi ciy xalaat fi mu toll nii nag, mi ngi naan nag fi mu toll nii li jot jot na nag. Waaw, ndax daal sama maître bii moom, man daal la may wax ak la ma bëgg man ak la sama parents yi bëgg dafa wuute. Te man li may wax bëgguma ci dara, ndax man xale bu ndaw la. Voilà, te bu ma sañoon nag, wax dëgg Yàlla, mu bàyyi ma di ma wax loolu. Voilà, ndax xam nga àdduna wóorul. Voilà, te àdduna dafa gudd tànk. Waaye nag yu baree bare daanaka góor ñi tamit nañuy bàyyi xel. Am na loo xam ne ni soo ko naree def, voilà, demal ci ay parents, voilà, sa élève la, demal foofu nga waxtaan ak ñoom. Voilà, waaye yaa ma gën a xam, dafay am ñoo xam ne moom dañuy bëgg a wan ne rek, voilà, xale bi sama élève la, voilà, maa koy jàngal, faaw ma xam nga jaay ko doole ga ci aju. Loolu nekk na loo xam ne erreur la. Voilà, nit ki daal boo ko bëggee mu nekk sa élève ak voilà nu mu mën a doon, demal nga ñaan ko ci ay parents, loolu moo gën. Waaw, Sala wax na ko sax beneen yoon, ñëw na ne ko voilà, bu fekkee daal man wax dëgg Yàlla man comme dañ may jàngaloo te man xale laa te avenir laa, te yow xam nga ne yow gis naa ne daal wax dëgg Yàlla bët bi may xoolee dafa mel ne daal bëtu mbëggeel la. Est-ce que kon doo dem waxtaan ak samay parents, ndax tund wi ñu nekk nii de, ah, kenn bëgg fi len li moom kenn bëgg ko fi, maanaam mooy Yàlla moom kenn du ko fi def. Voilà, soo ko fi defee xam naa ni moom danañ la jàpp, te buñ la jàpp danañ la dóor 100 yar. Waaw, loolu moom ba bu nga xam ko bu baax, waxoon na ko. Waaye Albertine ni ko rek amul benn problème, man moom dinaa dem si parents yi ci ajo yi waxtaan ak ñoom. Waaye est-ce que def na ko? Waaye Sala moom it wax dëgg Yàlla nekk koo xam ne ku yaru la, nekk ku bëggum jàng, am avenir. Waaye li nga xam ne daal moom la gis ni maître am bii di Albertine bëgg na ko, loolu moom nungulu ko moom. Wax dëgg Yàlla bañ na côté yëpp, waxtaan nañ ci yëpp, waaye dafa mel ni daal Albertine mii li mu bëgg moom ak li Sala bëgg moom bokkul. Voilà, moo tax yu mel nii nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndaw ñi tamit nañu gën a góorgóorlu bu baax, voilà, di xam ni. Waaw, Sala ngi noonu nag, bi mu demee ba sonn nag xam ni voilà war naa mën a toog ak papaam ak yaayam wax li nga xam ne ni moom lay dund foofu noonu ci école Albertine bi. Voilà, Albertine nag mooy jàngal Sala mi. Sala mi nag ñaari waajuram yi moom rek lañu am, seen avenir ci moom rek lañ ko wékk, xam nga rek. Voilà, moo tax ñuy góorgóorlu ci moom di ko jàppale saa su ne. Waaye mi ngi leen di wax daal lay xew saa su nekk. Waaye est-ce que parents yi mën nañ koo gëm? Parce que affaire bi daf leen a jële kaw ak maître boobu ni mu baaxee, voilà, ni mu civilisé, ni mu yaroo, ni mu respecté, ni mu fonke xale, est-ce que loolu ñime na koo def? Waaye ba tey Sala rek, voilà, xam ni voilà kooku daal nekk na ki nga xam ne nii la muy wax daal ak voilà lam bëgg daal, man loolu moom wax dëgg moo tax ma toog ak yéen ñii pour bëgg leen koo wax. Kon Sala wax dëgg Yàlla nekk na koo xam daal toog na ak ay parents, wax na leen li nga xam ne nii moom la gis foofu noonu ci école bi, moom la ko maître am di def ak ya ci aju. Voilà, kon voilà, Sala ngi noonu léegi toog na ak maître bi, ndax xam nga dafa amoon benn bis boo xam ne nii, voilà, Albertine da ko siifoon, voilà, egg ci kawam ba daanaka mën naa ne loolu da ko xawoon a sonal, da doon toog di wéet di xalaat di jooy. Voilà, mu dem nag ba yëg ni moom ëmb na daal, jël na ci ëmb, waaye nungu ko woon a wax daal. Voilà, parce que xam nga nëbbu na ko ay parents, nëbbu na ko tamit moom mi Albertine mi. Waaye bi mu demee ba sonn ba xam ne affaire baa ngi commencé feeñ, ci la ko wax nag. Voilà, ci la toog ak moom nii di ko wax ni ko nag wax dëgg Yàlla def nga ma loo xam ne nii yëg naa ci ab ëmb, te fii ñu nekk nii di tund wi, bu ñu xamee ne wax dëgg Yàlla yow da nga am ne te tëkkoo ko, danañ la dóor 100 yar moom. Voilà, te amaana sax am na nu muy demee sax mën nañ la ci alak. Voilà, mu tiit nag, voilà, di ci waxtaan ak moom, di ci sottante ak moom ay xalaat. Mu ne ko kan Sala ne ko te ñoo yàq ëmb bi. Mu ne ko déedéet, doon yàq ëmb bi, mënumaa tooñ Yàlla ñaari yoon. Voilà, Sala ngi toog di jooy di wéet, voilà, di jooy saa su nekk, voilà, xamul nu mu koy waxee ñaari parents yi. Te buñ ko yëgee incha Allah léegi rek ñu daal di dem lijjanti ji loolu noonu. Bu ko defee danañ woo waa penc mi, waa tund bi, ñu daje. Bu ko defee nag ñu lijjanti ki nga xam ne nii mooy maître bi. Moo tax gis nga àdduna chaque jour bind bu tooy la, gis nga àdduna chaque jour saa su nekk bind bu tooy la. Xoolal maître bi nga xam ne dañ ko respecté woon, voilà, ni mu mën a jàngalee ay nit, ñaata nit la jàngal foofu noonu ci tund woowu noonu, kenn xamul nu mu toll. Voilà, benn xale bu jigéen rek ñëw, voilà.
Jaar ci sa moyen bi, wala boo nga xam nga am problème, voilà, boo amee problème doo dem. Voilà, Sala ngi noonu ak Albertine. Voilà, gis nga ko ba tey mi ngi koy jàngal, waaye ba tey rek, voilà, chaque jour saa su nekk rek, voilà, mi ngi xalaat li nga xam ne moo nekk ci biiram, voilà, ak ni mu ko amee metti na ko daal, neexu ko, waaye mi ngi koy tàpp tàppal naan ko voilà, eggale sa am njàng, danaa la continuer di la jàngal. Voilà, Sala nag dafa bëggoon, xam nga, xamut ko, ndax tund wi bu mbir mi feeñee dina rus, dina am gàcca. Waaye Albertine dana moom, xam nga, Sala bu ko toppoon dana yàq am, waaye dana ko déedéet, buñ yàq am, duñ tooñ Yàlla ñaari yoon. Moom kay xam naa ne naa muñ rek, xam naa ne bis bu feeñee moo dëkk bi jàppee, voilà, mën nañ ma dóor 100 yar, man mën naa koo muñ. Voilà, Albertine moo nekk noonu, gaa yaa ngi ko taxawal noonu, voilà, fas yéene koo dóor 100 yar. Ndax biñ ko waxee waa tund wi, waa tund wi moom dañoo jaaxle, dañoo jomme ci Albertine. Voilà, dañoo xool ne mu yàggee ci tund wi, xoola ñaata élève moo jaar ci ay loxoom. Wax dëgg Yàlla, benn bis ñëw, voilà, nga def loo xam ni ndaka sudul noonu la. Kon ak mujj daal, wax dëgg Yàlla, jar na ñaan lool waa ji. Waaye mu ngi noonu, Albertine ni noonu, tund wi nag moom duñ caaxaane ku siif jigéen wala ku fa ëmbal jigéen. Boo ko defee 100 yar yi moom danañ la ko dóor. Voilà, nekk loo xam ne nii, voilà, bu dee ci l'islam, voilà, santaane nañ ko. Voilà, kon Albertine mi ngi noonu, gis nga ko, wax dëgg Yàlla, bi nga xamee ni def na li muy def doomu jàmbur bi, ba doomu jàmbur bi, voilà, ñu dem yóbbu ko ci tund fas yéene ko dóor 100 yar. Waaw, Albertine moo ngi noonu nag, wax dëgg Yàlla, gis nga bi ñu ko dóoree 100 yar, mi ngi xalaat, mi ngi am mu mettit, mi ngi am, voilà, yaraanga, ruus na, xamatul nu muy xoolee waa tund wi. Kenn nanguwut a jël doomam di ko yóbbu ci moom pour mu jàngal ko. Ndax xam nga, wax dëgg Yàlla, tund woowu day tund woo xam ne, wax dëgg Yàlla, boo fa defee loo xam ne nii naka sudul noonu la, daanaka mën naa ne, voilà, xoolal lim fa def lépp, daanaka lim fa def ci lu baax lépp, lii mu def nii rek nëbb na lu baaxam loolu noonu. Moo tax benn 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 jëf ju bon rek mën naa nëbb 100 yu baax yoo defoon. Voilà, nañ ci moytu ko bu baax. Waa gis nga Albertine ngi noonu, gis nga ndeysaan mi nga xalaat, gis nga waa tund niñ ko bëggee woon, dañ ko fu ñu ko daan gis dañ koy respecté, voilà, dañ koy tàccu, dañ koy saluer. Mais ana lan moo gën a yomb? Yow yaa ngi ci aw tund, yaa ngi jàngal ay élèves, ñaata élèves a jaar ci sa ay loxo? Soo bëggee lu jëm ci mbirum jigéen, doo dem nga xool ki nga bëgg foofu noonu ci tund wi, ñu may la ko. Duñ def loolu noonu de, waaye li ñuy bëgg mooy sàcc rek, voilà, def loo xam ne ni bàkkaar la. Man xamulu leen ci neex. Dañuy gis benn xale bu jigéen mu nekk ci kii bi, xam nga, sàcc yooyu ñuy sàcc noonu daf leen ciy neex. Waaye xam nga, ba ndogal fekk leen ci nag, ayo, yow yaa ngi nekk koo xam ku ñu respecté nga ci tund wi, ñaata élève a jaar ci say loxo, voilà, doo def loo xam ne nii, voilà, lu grandeur la, doo def loo xam ne nit ñi dana la ci gën a respecté. Waaye du ñu def loolu de, dañuy bëgg a nekk ci xale bi di ko fooye ba, voilà, jële ci ëmb. Waaw, Sala ngi noonu nag, xam nga njàng moom yàqu na, daanaka mën naa ne, voilà, maître am sax dafa am problème. Fi mu toll nii, xam nga tund wi léegi daanaka, voilà, nungootuñ mu jàngale fa. Voilà, comme jàpp nañ ko, dóor nañ ko 100 yar, te daanaka xam nga 100 yar moom buñ la ko dóoree, daanaka mën naa liy des sa dund moom du bari moom. Voilà, ndax ay góor Yàlla yu mat sëkk yor ay yar yu baax, voilà, di la ko fëgg, di la ko fëgg ba muy 100. Xam nga loolu moom dèjà daanaka mën naa ni, voilà, ba pare tamit, wax dëgg Yàlla, amatul grandeur foofu, kenn joxatu ko respect foofu noonu. Moo tax Sala daanaka njàng mi yàqu na. Voilà, am njàngam yàqu na, voilà, mu ngi noonu. Kon gis nga ko, chaque jour saa su nekk rek nañuy bàyyi xel lii, ndax xam nga àdduna dafa gudd tànk, te àdduna lu ne lu ne lu ne fii xew. Voilà, Albertine ngi noonu ndeysaan, yenu na ay dàllam, sole na ay sagaram, mi ngi wër mbedd yi, xàmmee nañ ko ndeysaan, fa mu jaar ñu naan Albertine mi daan jàngalee ngi nii ndeysaan. Voilà, gis nga li ko yóbbee lii yëpp tey ji, gis nga ko. Moo tax àdduna ak mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Yàlla ñu ko Yàlla may. Ndax gis nga Albertine ni mu amee woon classe, ni ko nit ñi bëgge woon, ni ko tund yu bëgge woon, fu mu daan jaar ñu di ko tàcc, tey fu mu jaar nii ñu di ko yuuxoo ak di ko xool ak di ko jëw. Mu nekk loo xam ne nii lu doy waar la, lu doy waar la, li histoire bu doy waar la.